Binanu dondi me njomana kavavari telvafke panan vale.
Boo ci laale woo ci.
Ñun mbëri dañ ñoo yëpp, ñun mbëri dañ ñoo yëpp. Siifural bu match amee, match ëpp coow, match ëpp coow te waaw. Léegi nag ñu ngi ni ñoom ñu ngi koy def, ñu ngi bàyyi football bi di dox. Lan moo tax? Pourquoi lutte bi ñu mënuñoo bàyyi mu dox? Loolu mooy ñu ku ma ndey xaw ma ku ma amul ndey xaw ma ku ma amul baay. Loolu lañ teg ci arène bi nag, waaw.
Léegi tey bi mbir mi amee, déggante nga ak promoteur bi wala?
Non, moo xool même sama ménageur woowu ma.
Ku sa ménageur?
Jiili.
Père Djili Wade.
Jiili moom ba mu signé, jël lu muy jël, dundal li biiram boobu laa ko gëj a dégg. Combat bi, xam nga kan moo ma ko wax? Diwaan moo ne ma làmb ji am na problème. Prési vocal ma wax ma ko. Man nee naa leen man du ma nëbbu dara. Ku def ma wax, ku deful du ma wax. Ménagère bi du dara. Waaw.
Léegi tey li nga xamante ne bi am na ci part bi, ci ñan la? CNG la wala promoteur bi la wala lan la?
CNG am na si part de responsabilité.
Nan la ko ci amee?
Parce que mu promoteur mënul ñëw ay millions am financé ko ci ay jàmbur di tëgg làmb, mën kaa ñëw tabax ay bâtiment di ko loué, ñëw def ko ci ay doomu aadama, ngeen war see jàpp. Mais ana CNG, ana luñ seen liggéey?
Est-ce que CNG mën na ci dara?
Mën na ci dara kay. Léegi nag dama lay laaj, policiers yi di fanaan ci biir stade bi, lan lañ fay fanaane? Pour sécurité. Léegi nag léegi bu dara amee, ñu bàyyi fa stade bi dem sécurité leneen. Loolu mooy wan ne liggéeyuñu dara.
Mais est-ce que tamit nekkul làmb li ci nekk coow bi, détail bi des fois moo waral comme yu mel ni bu amee ñu arrêté làmb?
Ban détail?
Comme bu làmb jeexee li ciy xew.
Léegi bu loolu détail amee koy nañ tëj politique bi, nañ tëj politique bi. Politique moo ëpp. Xoolal bañ waxee politique ba léegi, xoolal ñi siy dee.
Ñi ci dee bari na te deewaguñ ci ay làmb.
Léegi nag est-ce que gis nga ministres yeeg ñi si topp di dee? Militants yi rek ñooy dee. Nañ ñu dimbali ngir jëmmi Yàlla. Ñu bàyyi booy ñuy sacrifice. Boo ñu waxee ñu naan ku dee sa yaay juraat. Sa yaay bu nekkee màgget nag, ah, ñii bu seen yaay, ñii seen yaay dee na, ah, léegi nag kan mooy juraat? Dañuy il faut ñu amaat xel, delloo seen xel ci suñu borom. Waaw, kenn du dee di dundaat. Déedéet, boo deewee rek dee nga. Ku nekk ak sa kàmbu.
Combat bi mën nañ xam ñaata la ci Mbaye Tine financé ci xaalis pour préparer combat bi pour am ci ndam?
Loolu day saawaay su ma la koy wax fi mu nekk nii moom paralysé mën naa am. Moo dama lay wax benn affaire de, man lu ma jaral rek moo ma jaral. Du man kese maa si def sama. Gis nga borom daaru day liggéey, sëriñ la. Motoom lay jël ne ma demal fii, maay sol essence. Barki Sëriñ Tuubaa de, di jël xaalisam di jox sëriñam bu mu sukk jébbalu sax, moom moo koy dem jox xaalis ne ko ndax Mbaye Tine. Ma si nuy waale sama nijaay moom ne Tin. Tin moom ne mook ñoom Seydou. Dañ maa bëgg rek te Yàlla tax. Billaa wallaay, nee naa la Amath mu ngi nii ba fan la jógee Sangalkam ndax combat bi. Kii mbapat yi ma doon dem ci àll bi yëpp moom mooy yóbbu. Moo xayta mi borom Kër Massar champion la. Mais moom su ma gisee des fois day jël champion teg ne le ne Mbaye Tine mooy champion. Mook diwaan ak ñoom Pape Kayta, xam nga. Mais nag dama lay wax dara nag, damay nuyu waa Lat Diop bu baax a baax a baax a baax, parce que affaire bi demoon na ba metti. Man yaakaaruma ko fenn benn instant. Waa Lat Diop ñëw ànd ak ñoom Modou Waaw, ànd ak Baara le coordinateur de Guédiawaye, ñaari coordinateurs yi ñëw génne xaalis bu bari teg ko ci table bi ne nii jëndi leen ko ay billets sama diggante ak Yàlla.
Guédiawaye.
Waaw, waa kon waa Lat Diop amuñu seen fay ak Moutala. Moutala doomu Guédiawaye la, nekk fii, jox Zal oni benn weccet na ko nii jàppale ko Mbaye Tine ci combat bi. Ak samay doomu sëriñ tamit noonu, doomu Cheikh Modou Gueye ak Tafa Ndiaye, ñoom ñëpp jàpp nañ ci ak waa lavage ba. Affaire bi jàppalante la. Man liñ may fay rek mënuma satisfaire. Bu si nit ñi jàppul nag du baax. Gis nga jaxate kële moom mooy fii, moo fi yor soko sim bi, moo fi yor soko sim bi di ñu jàppale tamit ne moo grand kii. Gis nga drapeau bi fu mu ko takk.
Waaw, gis naa ko bi nag, drapeau yi bari woon.
Gis nga ko, grand bu baax la, grand bu baax la, oui, yaa ma gën a xam.
Léegi tey kon ëllëgu Mbaye Tine lan la fi mu toll nii? Da ngay toog di xaar wala lan?
Waaw, xam nga li ma la wax rek, jaam ak pexem rek. Buur Yàlla ak dogalam. Ñun ay jaam lañ, dañuy toog di déglu. Waaw, ñun moom buñ ne leen acca, man nee naa la buñ Sama ngem, xoolal, barki sëñ Tuubaa, maa ngi ko teg sama wetu basang bi may jullee. Buñ ne moon ma xeek ma dem signé sama contrat benn. Nee naa la Talfa terewuma nelaw. Day xaani xaani rek. Moom dama koy daan ba dëgg ko, ñëw teg ko muy jaay dàll wala leneen. Góor bam ceer.
Waaw.
Barke Serigne Touba, fowuma, fowluwuma.
Mi ngi lay xool, su ma jigee fi naa dem ci moom.
Xam nga man.
Mais moom moo am ñaan wala yow yaa am ñaan?
Non, xam nga ñun ñëpp dañuy sabablu rek. Dañuy sabablu.
Combat bi yàq am na ko waroon daan xaw ma kan la nag.
Dañuy sabablu rek. Dañuy sabablu. Mais daal Talfa daal, ba mu dalee jël combat ba léegi, avant moo juddu ba mu juddoo nii, ba jaal yi ni mu jaaloo nii, mu ngi doog am combat. Sama tray ba mel.
Waral wax ji kon bari.
Xam nga tey bu la wóoree ne kii moo lay rey, ah, di nga sàkk pexe. Dama lay rey. Talfa.
Mu gaaw mu yéex.
Mu gaaw mu yéex. Da ngay daanu.
Day daanu.
Da ngay cuubu.
Mbaye, bég naa ci yow.
Maa gën a bég. Nee naa la chaque jour rek damay sant ñii ma encadré rek. Parce que sans ñoom dara du baax. Ñoom maa ngi leen di sant bu baax a baax a baax. Comme ñoom congaan yëpp maa ngi leen sant, sant sama nijaay ak ñoom borom daaru, ñoom tinak. Nee naa la Lat Diop moom, waa école Mor Fadam moom, instant yi jox nañ ko loxo, jox nañ ko bopp. Waaw, di ñaanalaale sama papa Mor Fadam, ñoom père Saka Dior, ñoom Bay di Sëy, yàlla leen yàlla yërëm te xare leen aljana, ñoom Modou Mboup. Mënuma chaque jour buñ ma interroger rek ma fàtte leen. Waaw, di nuyu sama gaay borom voiture yeeg borom saret yi. Yaa ma gën a xam ñëpp daal. Waaw, ñëpp.
Am na solo. Kon Habib, di am mbégte kontaan rek tey ki nga xamante moom lañ jël si woon muy Mbaye Tine numéro 2 école Mor Fadam. Dégg nga kàddu yi nga xamante ne bi wax na ko ci digganteem ak Talfa ak ni nga xamante ni noonu la doon préparé combat bi ba li ci xew-xew ci. Di wax tamit nañ gën a taxawaat làmb, parce que tamit li yombul, dafa metti. Tey ñu nekk mbër yu ndaw, nekk xale, li ñu yor yëpp ñu dugal ko ci biir làmb, yaakaar ci biir làmb, ñëw ba ñu suba la combat, ñu yàq làmb ci lu nga xamante ni kenn mënut a wax, kenn mënut a xam ni kat làmb ji lii moo tax mu yàqu. Kon na état gën a taxawaat làmb, gën a bàyyi xel làmb bu baax a baax. Waaye di masawu bu baax a baax ki nga xamante mooy Mansour Ba, di PDG Jàmbaar Production, ak ñëpp ñi nga xamante ñu ci staff bi rek, ñu leen di jaajëfal, di leen masawu bu baax a baax, di leen wax jàmm ak xéwal. Yàlla na ko yàlla tuuti askanu sunu gaal. Waaye borom daaru, duma la fàtte di la sant, di la gërëm, di la ñaanal jàmm, di wax yàlla na sa jàmm yàgg. Rendez-vous ci beneen programme. Ah, jërë ngeen jëf Habib, merci.
Sitwen binanu dondi me njomana kavavari telvafke panan vale. Sitwen binanu dondi me njomana kavavari telvafke panan vale. Sitwen binanu dondi me njomana.